Di dikkal waxtaan wi nga xamante ni fas yéene nañ ko am moom la tànk ñu ñëw di def li nga xam te maanaam moo di fekk jumaa di julli ji. Jamono bi nag boo teewee mbooloo mu bari ñu ngi fi teew, fenn fu ci nekk, fenn fu nekk wala fenn fu nekk ci dëkk bi mbooloo jóge fa daal di koy teew dem ci li nga xam te maanaam moo di julli ngir julli ci li nga xam te maanaam sëñ Xaadim Kandji. Ginnaaw bu la nuyoo ba noppi di la jaajëfal bu baax a baax, di am mbégte nag, yaakaar naa yaa ngi bokk ci comité à l'organisation bi nga xamante ni Yàlla dafa def ñu nekk ci li nga xam te moo di béréb bi di ko taaral ak ko defar. Yaakaar naa ñëw ngeen ci njëlbéen wala ci fajar def li nga xam te maanaam moo di liggéey bi comme ni nga xam te noonu lañ leen ko sant, mu nekk loo xamante ne lu mucc ayib la. Kon dañ leen di digtal bu baax a baax kàddu Sëriñ Xaadim Kandji, bu ko defee la tànk rek ñu jëf ñu julli ji, bu ko defee kenn ku ci nekk ngeen barkeelu ci xaaj yooyu nga xam moom la sëñ Xaadim daal di bëgg.
88.5 FM.
Boo ngeen dikkee nag presse bi yëpp teew nañ ci ay organes yu fasanti ko te wuute lool fi nga xamante ne maanaam ci leen jógee. Kon nag dafay mel ni ki Baol Média FM bokk na ci ñi nga xamante ne ci fas yéene nañ fa teew, fas yéene waxtaan ak ñi nga xam te moo di comité bi nga xam te ñoo di comité à l'organisation bi. Kon bu ko defee rek sëñ Xaadim dañ lay daal di nuyu, jaajëfal la bu baax a baax, di am mbégte. Kon bu ko defee sëñ Abdou, da ngeen ñuy teewlu tuuti rek ñu daal di digtal kàddu yi nga xam ne moom sëñ Xaadim, bu ko defee rek nga àndandoo moom déglu ko. Bu ko defee kon sëñ Xaadim ñu ngi lay nuyu di la ziar di la jaajëfal bu baax a baax.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
88.5 FM.
Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, leen ziar bu baax. Jiital ci nuyoo bi Saaxibatul Fadil Cheikh Ahmadul Muntaxa hafisahullahu waraa, ko ñaanal suñu borom guddal fanam lool te wéral ko. Nuyoo tam ci turu daayira Moukhaddamatoul Khidma, turu daayira, ci turu Sëñ Fallu Mbàkke mi nga xam ne mooy jiite organisation Moukhaddamatoul Khidma yëpp. Ñu ngi leen di nuyu di leen ziar bu baax. Benn membre la bu bokk ci commission organisation bi, Serigne Khadim Gagne.
Nga nekk benn membre ci comité à l'organisation bi, Serigne Khadim Gueye moo ko jiite. Te noonu la ñuy xam taxawalu béréb bi. Béréb bi nag bu dikkee fekk nañ ci njëlbéen ñu daal di koy defar ba nga xamante ne maanaam seen programme dëgg-dëgg.
Xam nga li ci njëkk rek mooy loo gis dafay laaj organisation ak nos. Soo xoolee julli ay it bi ci penk bi lañ koy defee naka jekk ku ne xam na ko. Alentour bi nag li ko wër jamono bi ñuy bëgg julli day am lu baree bari loo xam ne xar kanam gi day soppiku. Soo xoolee démb ci waxtu bi ci la logistique bi li ñuy tuddee barrières yi ak bagage yi ngeen fi gis yëpp dëkk fi fa am ci yenn barab yu mu nekk. Barab yooyu lañ koy toxalee andi ko ci barab bu tedd bi. Ku ne xam na ni Cheikh Ahmadul Muntaxa xalifatul am fi lay jullee ak mbooleem jabu Sëñ Tuubaa gi ñu ci ëpp fii lañuy jullee ànd ko ak moom. Kon dispositif boobu dafa war a nekk loo xam ne dafa war a nekk lu daje. Bi ci njëkk nag mooy logistique bi ak li mu war a àndal ak sonorisation bi ak mbooleem loo xam ne mooy tax liggéey bi niñ ko bëggee mu jàppandee noonu. Ànd ko police ak gendarmerie ak mbooleem corps yi nga xamante ni dañ seqal liggéey bi yëpp. Bi ci njëkk mooy xar kanam bi faaw mu soppi ko, ndax bi koy tàmbalee ci 7 heures jàpp 6h30 rek oto yu baree bari dootuñu jaar ci penku jumaa ji, dañ leen di sàkkal yeneen yoon ñu di fa jaar. Jigéen ñi dañuy dem ci sow bi naka jekk ñoom fi mu daan jullee du changé, foofu la ñuy jullee. Penku bi nag xar kanam bi dafay changé, danañ ko xaaj ay pàcc yu wuute, lenn ci kilifa yi fi ñu jullee ak waa presse bi ñu leen waajalal ak ñi nga xamante ne ñooy mbokki taalibe yi nga xam ne ndax ci kanam tuuti da ngay gis ne nit ñi mbooloo mu takkoo takkoo takko mu wuute ñoom ñoo fiy daje. Te loolu nag dafa laaj organisation, dafa laaj nos boo xam ne ku gis yéen ñi fi teew gis ko, gis ngeen ne liggéey bu mucc ayib la ba ni sësee ci biir almeer yi barab yooyu yëpp dañ koy jullee. Kon lu ngeen fi gis rek organisation la boo xam ne ay sous commission la yu wuute ñoom ñoo koy seq.
Dafa mel ni ki moom organisation boobu nga wax moom ci lañ ko fekk, waaye dafa mel ni ki bi ñu taxawee ñu ngi gis ñu yeewoo ñetti gàtt. Mën na noo dellu si waat ci ñett yooyu noonu?
Wax ñetti gàtt yi, benn bi bu ne xam na ne Cheikh Amadou Mountakha fi lay jullee, benn bi gàttam la, li ci des sëñ Fallou mu sëñ Abdou Khadir mooy imam bi, loolu gàttam la. Li ci des mooy sëñ Mamoun Bousso al imam bi nga xam ne mooy jiite àjjuma ci jumaa ju mag ji, gàttam moo nekk noonu. Ñett ñooñu nga xam ne Yàlla dafa dogal te ku ne xam ne imam wàccuwaay bi mu am ci l'islam, waaye rawatina yoonu murid nag ni muy doxee, daraja ji leen Yàlla jox dañ leen koy bàyyee, waaye bu seen kilifa teewee rek day duggaale ci biir kilifteef googu. Moo tax Cheikh Amadou Mountakha gàttam fi lañ koy lewetalee ak Sëriñ Fallou Mbacke mu sëñ Abdou Khadir ak sëñ Mamoun Bousso al imam bi nga xam ne mooy imam bi nga xam ne mooy jiite àjjuma ci jumaa ju mag ji. Loolu moo waral ñeenti gàtt yi. Ci biir loolu tam gis nga niñ koy waajalee ba nga xam ne buñ leen lewetalee simili yu néew rek boo fi jaaree day mel ne fii kenn mosu fee lewetal ak gàtt. Loolu lépp nag organisation la ak liggéey bu mucc ayib.
Loolu moom nekk na loo xam te ñun teg nañ ci gët te mën nañ koo seede, mu nekk loo xam te mën nañ ko wax. Bu ñu fekkee nag julli jumaa ji dafay mel ni ki ñu baree bari dañuy foog ci biir jumaa ji lañ koy jullee, waaye dafay mel ni ki génn na jumaa ji. Béréb bi nga xam te fi la ñu nekk jamono bi, ndax da ngeen ko wutalu tur, ak bu fekkente ni wutalu ko tur ñaata mètre la ci guddaay ak li nga xam te maanaam moo di yaatuwaay?
Ginnaaw Serigne Saliou ci ati atam yu mujj ci la joxoon ndigal bi Serigne Mourtada mu Serigne Abdou Lahad moo yore liggéey bi. Boo xoolee liggéey bi ba léegi dafa nekk chantier, waaye soo xoolee surface bi, largeur bi mi ngi nekk 20, longueur bi nekk 70, moom la guddee.
88.5 FM.
Xëy na ni nga ko waxee, ñu baree bari bu ñu déggee julli it dañuy jàpp ni ci biir jumaa ju mag ji dañuy jullee, waaye dañ koo sàkkal ko ne xam ne lislaam da koo waajal ngir ñu jullee ko ci bayal bu yaatu. Ay Sëñ Tuubaa comme suñu borom da koo defal tawféex, dëkk bi di ab dëkkam, suuf si di suufam, suñu borom jox ko ko lenn lu ci nekk te lislaam war koo am, dëkk bi waajal na ko ba buñ ci accès rek dañ koy def. Waaye ci xilaaf ak Serigne Saliou ci ak mujjam da ci joxe woon ndigal. Cheikh Amadou Lamine bi mu ñëwee yeesalaat ndigal li, jëmmal ko, travaux yi di agsi ba jamono ji. Waaye ku xool alentour bi xëy na dafa nekk chantier te pareegul, waaye dispositif yëpp dañ koy déplacé ak matériel yi andi ko. Suñ liggéeyee ba noppi leen nekk delluwaat, xëy na du ñàkk at yi ci sunu kanam liggéey dana àgg incha allahu taala. Waaye ci gàttal ñu xam ne fi ñuy jullee it ak fi ñuy jullee waxtu yu juróom diggante bu soree la, diggante bu xaw a yaatu la.
Mel ni Kon dafa mel ni ki fi ñuy jullee it ak fi ñuy jullee waxtu juróom bokkuñu. Dafa mel ni ki nag sëñ Muntaxa joxe na ndigal lu yees loo xamante ni si barki dee moo ñaare ngi ciy wax yéen ñi nga xam si yéenay jëriñ ca nekk ci li nga xam si maanaam wàllu organisation bi, xanaa doon tàqalikoo mukk ca joxe waatu ay ndénkaan.
Waaw, xëy na li nga xam ne lañ ciy dénkaane rek en tant que membre organisation Daara Moukhaddamatoul Khidma, nga xam ne day bari pàcc ak secteur yoo xam ne ci biir Touba Moukhaddamatoul Khidma da ciy am wàll ci ndigalu Sahibatul Fadil Cheikh Ahmadou Mountakha mi nga xamante ne mooy jëwrinu dëkk bi, mooy borom liggéey bi, moom lañ koy defal. Di sensibiliser ñëpp ñu xam ne dëkk bi ku nekk tawfeex moo la fi andi, ku nekk bëgg a mucc moo la fi andi. Nit nag bu bëggee mucc lu ko kilifaam digal da cay yem. Te ñun ñëpp ñu dimbali ñi nga xam ne ñoom lañ dénk liggéey yooyu, niñ leen di dimbalee bokk na ci digle yi ak tere yi, ñun ñëpp ñu sàmmante ko. Suñ ko defee mooy nekk suñu njëriñu tey ak ëllëg, te suñu tawfeex rek moo ci nekk.
Jërëjëf sëñ Xaadim, ñoo ngi lay sant bu baax di la gërëm di la jaajëfal, di am mbégte bu baax a baax. Yéen ñi nga xamante ne yéen ngi ñuy topp nag ci li nga moo di 88.5 di rajo Baol Média FM, yaakaar naa dégg ngeen ko léegi ni ko sëñ Xaadim Kanji waxee, yaakaar naa loolu mooy wéy di continuer ba suñu yoon tey. Ñoo ngi ci béréb bi, yéen a ngi ñuy bàyyi xel, taatan seen i nopp ba baax a baax comme ni nga xam te noonu lañ ko santaane. Incha allahu rabbi lépp loo xamante ne si ruusi na ci nga xam te moo di jataay bi di nga ci jot ci anam ba nga xamante noonu ngeen ko war a jote. Kon bu fekkente ne amuloo benn laaj rek dañuy daal di delluwaat kàddu gi bu ko defee ba ca kanam.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Maam Góor Mbay, ñu ngi lay delloo ziar.
Baye Mor, maa ngi lay ziar.
Na ngeen defa coono yi?
Ngay sant bu baax a baax.
Alhamdulilah. Na ngeen defa yitte yi?
Ñu ngi sant bu wér a wér ñoom.
Kon ni nga ko waxee noonu, yaa ngi ci béréb bu sell bi, ñu nit ñoo leen nekkal fii. Xam naa liñ bëgg la laaj yépp laaj nga ko, xanaa di yëglu ne képp koo xam ne rek mi ngi ci suñ plateforme yi, kenn ku ne fu mu nekk mu yëgloo comme nii nga yëgloo rek. Loolu daal lañ leen di baaxee incha allah ci waxtu wi ñu toll nii. Kon ba ci kanam incha allah, maam Góor Mbay.
Jërëjëf Baye Mor.
Waa kay, jërëjëf. Barakallah. Mbokk yi, mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ñu ngi leen di siyaar bu baax a baax, te di leen ndokkeel, te di leen balu xaq, te di leen bal xaq, di ñaan sun borom subhaanahu wa taala jaamu Yàlla gu mag gi yal nañ ko sun borom nangul, te ñu fekkee ko ay ati ati at, te yàggal fi sun kilifay diine yi. Ala kulaan ñu ngi siyaar sunu directeur programme, di siyaar dig si religieux bi muy Baye Jaañ Fay mi ko jiite nekk ca bopp ba, directeur programme sëñ bi Caam, technicien bu mag bi Cheikh Mamadou Diop Thiat, moom mi nga xam ne moom la Yàlla def ci kanam njaboot gi. Ñoo ngi siyaare borom xam-xam yépp, di leen ndokkeel, di siyaare mbooleem Tuuba ak li ko wër, di siyaar mbooleem umma islamique yépp, di ñaan sun borom subhaanahu wa taala jaamu Yàlla gi ñu def ko ay ati ati at. Di leen xamal ne delsi nañ fii ci 88.5 muy ci rajo télévision Bawol Média, di siyaare ñëpp, di balu xaq ñëpp, di bal xaq ñëpp, di ñaan sun borom subhaanahu wa taala mu def li gën ci nun te dëppaliku li nu gënal. Di ñaan sun borom subhaanahu wa taala mu yëkkati mboolem ñi nga xam ne dañoo feebar te nekk ci lal hôpital yi wala ci biir kër yi. Di ñaan sun borom subhaanahu wa taala ñi nga xam ne dañoo tukki ñu dellusiwaat ci jàmm. Ñoo ngi siyaare mboolem jumtukaay yi nga xam ne fi lañ ñuy jote, muy internet beeg, Facebook beeg, Instagram beeg, Yooyu yëpp ñu ngi siyaar mboolem ñi nga xam ne jumtukaay yooyu foofu lañ ñuy mën a jote te di leen ndokkeel. Di siyaare waa réew mi yëpp ak biti réew, diaspora bi, ñu ngi leen di siyaar baax baax baax, di siyaar borom xam-xam yi, di jaajëfal nag sunu techniciens yi. Tey Cheikh Ibrahima Khalil Diop moo nekk ci technique bi, ki nekk ci waxukaay sëñ Mamour Ngom Yaqiin bu Touba Darou Salaam moo leen nekkal ci plateau bi, fas yéene ànd ak yéen incha allah, gungeen teeg yéen ba ca kanam a kanam incha allahu taala. Di ñaan rek mboolem sunu reporter yi nga xam ne ñu ngi ci terrain bi, kenn ku nekk Touba, Maam Góor Mbay ma nga fa ca jumaa ju sell jooja, Daaru Salaam, Daarul Maxti, fenn fu ci nekk rek, ak Daaru Manaan, mboolem mbakki xewar ak jumtukaay yi nga xam ne yépp ci béréb yi ñuy jullee, fenn fu nekk ndaw teew na fa ngir fas yéene jotal xutba yaag ya fa am, boppu teleek Daaru Tansiil ak yépp ak gox yeeg gox goxaat yekk yi ñu xam yi ñu xamul yépp. Kenn ku ci nekk rek fu la foo toll rek mën ngaa jaar ci suñ plateforme yi yëglu, ñu xam fi nga toll, ndax julli yépp ñu mën ko recevoir. Su ko defee it xutba yi benn bu ci nekk ñu mën koo dégtal sunuy auditeur, ndax lii Cheikh Mamadou Diop Thiat jubluwu ci lu dul rek dab bànneexu auditeurs yi, jël dundam yépp sacrifice ko ci ànd ak ndaw yi mu àndal, ànd ak boroom xam-xam yi mu àndal, ci yar ak teggiin ci njàngaleem lislaam. Mboolem li mu laaj yépp di ay moyens yépp mu def ko, di ko ñaanal sunu borom subhaanahu wa taala fi xaw fanam, gunge ko moo ko njabootam, sunu borom musal nu ci yàqu ak yokkat ak yàqule. Kon ki nekk ci waxukaay sëñ Maam Mor Ngom Yaqiin bu Tuubaa Daaru Salaam, ñoo ngi siyaare mboolem imaam yi, aima yi yépp, di siyaar mboolem asatis yépp, di siyaar mboolem sëriñ si muy cheikh yi wal shuyooq, ñoom ñëpp borom xam-xam yi ak ulama yi, di siyaar mboolem birib yi nga xam ne yépp kàddu yu am solo dana fa bàyyi ko, muy xutba yi, ku mel ni Cheikh Mouhamadou Rafai, ku mel ni ñoo ñëpp, kenn ku ci nekk rek bu dikkee incha allahu taala dinañ ci am lu doy sëkk ci bis bi ak li mu làmboo. Kon su ko defee ñun itam ñu wéyal rek mosal leen tuuti ci ay tomb yoo xam ne mook bis bi ngir ñu bàyyi ci xel. Li ñu jëkka tomb bi ñu jëkka indi ginnaaw bi ñu Yàlla dimbalee ba ñu yegsi ci bis bi, muy tey di alxemes di 10 fan ci weeru tabaski, di ñaan sunu borom subhaanahu wa taala lépp luñ ci jaamu Yàlla, lépp luñ ci tudd sunu borom, lépp luñ ci fàttaliku sunu borom, sunu borom subhaanahu wa taala ful ko na mu tolloo lépp, jéggal sunuy bàkkaar yi jëkk yi mujj yi nëbb yu feeñ, yiñ xam ak yin xamut, yin wét def ak yin wéttali ko, yin fàtte yin fàttewul yëpp, sunu borom subhaanahu wa taala jalla jalaaluhu wa sakamalu moom xam na, man na, sañ na, Yàlla na nu dimbali moom ca moom tànnal nu na nga xamee ne moom la bëgge moom sunu borom subhaanahu wa taala. Kon xanaa di leen xamal ne bu ñu yegsee ci bisu iid bi, jaamu Yàlla gu mag a mag la. Kon ñépp war nañoo génn dem ci barab yi ñuy jullee ngir teewe julli gu am solo googu, ndax ñaari rakka lay doon. Ñu tàmbali di leen wax ne bu ñu yegsee ci bërëb ya, nañ jël seen kurus, jekkal toogaay yi, tàmbali nag di tudd Yàlla, di sàbbaal sun borom, di ko kañte, di ko bàkk. Rot na ci sunna ne bu ñuy julli ji war nañoo aw wi yoon, bu ñu dëppee ñu aw weneen yoon, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam noonu la ko diglee. Rot na ci sunna ne ko am lu bees mën nga ko sol incha allahu taala. Su fekkee ni amoo lu bees it, nga am lu weex te set wecc nga sol ko. Boo yeggee ci bërëb ba toog di, bu fekkee bérébu jàkka la wala jumaa, mën nga def tahiyatul masjid, dal di toog nag tàmbali te sàbbal sa boroom. Su fekkente ne ndeneer la, muy foo xam ni dañ fa baaxoo jullee rek it yi, muy korite ak tabaski, foofa boo yeggee mën nga toog rek tàmbalee sàbbaal, di moyte waxtaani àdduna yi, di moytu it waxtaani politique ak waxtaan yeneen yoo xam ne day génn sàbbaal sun boroom.
Ak màggal ko ak kañ ko ak bàkk ko ngir yiw yu bari ya fa nekk, ndax yonent bi xiroon na lool sallallahu alayhi wa sallam di soññu jullit yi, mbooleem góor ñi ak jigéen ñi, mag ñi ak ndaw ñi, ñépp rek ngir ñu génn dem ca barab yi ñuy jullee it, ngir sun borom subhanahu wa taala moo ke malaakaam. Sun borom day wax malaaka yi: xool leen sama jaam yi, ñu ngi toroxlu, ñu ngi àndandoo ñoom ñépp ngir génn ngir bis bi, ngir feetu ci seen diiney lislaam. Kon loolu sunu borom subhanahu wa taala, yonent bi daa ci ñaax jullit yi ak mboolem sahabatu rasul ak ñi ko wuutu muy xulafaawul arba ak taabiin yi yépp ak gaa yu baax yi. Sunu mag ñii nag def ci effort bu baax a baax a baax, daan soññe bu baax. Kon loolu nañu xam ne tey jii la tabaski. Tabaski nag doon loo xam ne jaamu Yàlla la goo xam ni gu dëgër a dëgër la ci lislaam. Ginnaaw ba ñu sunu borom dimbale ba nu yegg ci bis bi, ginnaaw ba ñu sàkkoo ba sunu borom dimbale nu ba kenn ku nekk am xar, yal na sunu borom mottali, yal na sunu borom nangu. Su ko defee gépp kawar wala gépp doq deret yépp rek sunu borom def ko yiw, def ko ci seen téere yi jëf, nungul ñépp te nungul nu. Yonent bi nag sallallahu alayhi wa sallam bis bi génne woon na ñaari xar yu mag. Waaye it nañu fàttali ne bis bi lu nu bég-bég, nañu xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom mi ñu sunu borom di royloo, ci bis bii la amoon naqaram wu rëy wa, muy doomam jooju di Ibrahim. Ci la wàccoon ab liggéey ci bis bi. Waxtu wi ñu toll ci yoor yoor bi, 9 heures jëm 10 heures, ci la wàccoon ab liggéey. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di toog di ko mitiirlu, Seydina Jibril sun borom yónni ko mu ñëw ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ne ko ndax booba yéefari Màkka yi ak ñi nga xam ne ay naafiq lañ te nekk Madinatul Munawwara, ñoom ñépp dañu daan xas yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci njabootam gi ni ñuy tegaloo di dem ba bis bi nga xam ne bisu iid la, am doomam su góor su mu bëggoon, su mu soppoon, su mu miinoon, su rafet lool te taaru, yegg ci baalix di waxambaane wu dëgër, sunu borom daal di koy jël ci bis bi. Bi loolu amee, sunu borom subhaanahu wa taala daal di yónni Seydina Jibril, daal di ne ko: jëlal saar wi nga yóbbul ko Sayyiduna Muhammad, nga ne ko na génn jéggi néew bi dem jiite jullit yi, soññu leen, waar leen, ñaanal leen, dellu si denc ndoomam si, lin ko may moo ëpp doomam ji, moo ko gën foofu. Daldi ne Sidina Jibril: waxal Muhammad ne ko ak mboolem jullit yi gëm Yàlla fii ba yawmal yab'asuun, nañuy jaar ci njàngaleem sama yonent boobu. Képp koo xam ne lii dal na la, wàcc na ci yow, te ala kulla al léeg-léeg am ku dem ci béréb di julli, xibaar bu metti fekk la fa, mooy diw sàngam mi doon julli ji des na ci yoon wa, wala diw sàngam da doon julli ji oto dal na ci koom, wala diw sàngam fa mu doon jullee fa la yem, wala diw mi nekkoon ca hôpital ba fa la yem. Kon ala kulli haal loolu fokk ñu bàyyi ci xel, xam ne ñun dañoo yor suñuy programme, sunu borom subhanahu wa taala jalla jalaalu wasa kamaaluhu moom itam yor programme am, te sunu borom programme am du faussé mukk, ndax la yaqidimuuna shaatan, sunu borom subhanahu wa taala programme am dara du ko sensé. Bi loolu amee, baada ausu billahi min aseytaani rajim, bismillahi arrahmani rahim, Seydina Jibril indi saaru tedd bi ci yonent bu tedd bi ci bés bu tedd bi, daa di ne: inna ataynaaka alkawsar Fa salli li rabbika wanhar inna saanihaka huwal abtar. Sadaqallahu alazim. Dëgg bàyyikoo na fa Yàlla. Daa di ne yow rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, sunu boroom nee na na nga jéggi néew bi dem te jiiti julli yi waar leen. Na nga xam ne sunu boroom may na la Kawsar, te diigu Kawsar boobu moo ëpp lii nga ñàkk, ndax bu ëllëgee mboolem sa xeet wi képp ku ñu yërëm bu naanee ca déegab Kawsar boobu, lépp lu mu masana naqarloo, lépp lu mu masana tiisoo, dana ko fàtte, bu doonte benn guux la wala genn toq wala benn kaas la wala benn pot. Ala kulli àll, sunu borom subhaanahu wa taala lii la wax ci sababu nusulu aaya boobu ci saar wu sell woowu di ñetti aaya, muy nun Yàlla may nañ la déegab Kawsara. Te déegab Kawsara boobu, nit ki bu jaaroon safara ci 70 at wala 70,000 at wala benn bés, yaramam wépp yàqu, mu wañso, mu xëm, mu lakk, mu yàqu, bu naanee benn góox ci déegub Kawsara boobu day mes ne mësta yëg aw naqar, mësta yëg metit, mësta yëg coono, mësta jaar ci aw naqar. Kon déeg boobu alakulaal muy xawdu laahi, muy déegub suñu borom boobu mu may yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak aw xeetam. Bu ëllëgee Yàlla nan bokk ci ñi nga xam ne fa la ñuy jaar naan ca ba màndi, ndax sunu borom am na ay dexi meew, am na ay dexi soow, am na ay dexi lem, te ñenn ñu nekk am na ñu ko jagoo, yanoon ci sunu borom boole. Kon bu ñu demee ci bërëb yi ñuy jullee, war nañ di sàbbaal sunu borom lu baree bari, war nañu di fàttaliku li ci daloon jullit yi, ndax li dal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jullit yépp la dal, ndax mooy sunu yonent te mooy sunu royukaay. Su ko defee ñu bàyyi xel loolu. Ginnaaw boo xamante ne yegg nañ ci barab yooyu ba sun borom def ñu julli ñaari ràkka yi, amul noddu, amul liqaam, dañuy daldi taxaw rek juróom ñaari kàbbar, kàbbaru almar, daldi jàng faate ak aw saar, moo xam sabisma rabbikal a'la ak fatihatul kitab wala wa shamsi wa duhaha wala ila axiri yi yenn ci saar yooyu. Julli mbooloo nag lu mu gën a digg doomu rot na ci sunna ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na moo gën, ndax boroom yittee nga ca, ku feebara nga ca, waaye gone guy jooya nga ca, ku bàyyi njabootam te amuñu sécurité ci saayir ma nga fa, waaye ku bàyyi alalamit ma nga fa. Waaye li nu bëgg mooy julli gi mu digg doomu, ndax bàyyi xel gi lislaam di bàyyi xel doomu aadama ci boppam. Su ko defee it jërul gaawantu ba mu ëpp, waaye jërul yeexalit ba mu ëpp, lu dul rekk mu digg doomu. Noonu lañ ko soppee ci sunnatul rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Kon mu des ginnaaw bi ñu taxawee ñaari ràkka yi, déglu xutba imaam, balaa kenn rendi na sa imaam rendi ba noppi. Foo man di demit, boo yeggee kër ga na nga taaxeerlu ba mu wóor la ne sa imaam, bu fekkente ni indul am tabaskeem ci jàkka ji it, ala kulla al bu yoree warukaay ak bu dee dox yépp, war nga wóolu ne yegg na te it lottal na, nga dooga lottal. Bëgg nañ it bu fekkente ne yaa ngi lottal nga ñawal njëfandikukaay li muy paaka bi, waaye nga waajale ko fële Te bañ a ñëw ci kanam xar mi wala bëy wi wala nag wi wala giléem gi ngay lottal di ko tabaske it. Soppu ñu mukk nga taxaw ci kanamam di waaj, di summiku, di woga ci loxo, di daasi paaka, coow li jàpp, indi ndox, defal fii. Yooyu yëpp ci kanam li ñuy rendi ñeewante ngir yërmande sunu borom subhaanahu wa taala, ndax dañu bëgg sunu borom yërëm nu, te sunu bëggee sunu borom yërëm nu, ñun tamit war nañoo yërëm bindeef yooyu nga xam ne moom lañu sunu borom booleel subhaanahu wa taala.
88.5.
Ki nga xam ne it Yàlla def na muy rendi, na doon ku mën a rendi te xam nu nuy rendee. Saa yu ñawalee paaka bi it ba teg ko jublu xebla, na fexe ñu tee ko tee bu dëgër, bu tegee loxoom it na jub xocc, te it na ko waajal. Su ko defee bu xasee teg paaka bi, bu mu ko teggi mukk lu dul di dafa dog ñaari siddiiti baat ya ak purox ga ba yegg ca ñeenti yax yi sun borom koroose foofa, mu tee ko. Am na ñoo xam ne dañuy rendi ba yegg foofu damm baat bi, loolu it bokkul ci lu ñu sopp, bokkul ci lu ñu bëgg. Am na ñoo xam ne dañuy teg paaka di noppalu, ku ko defit na la wóor ne sab rendi baaxul, te dañuy sopp nit ki waajal ko. Nit ki na sol lu woyof loo xam ne dina mën a dékku lii muy def, te it na ci ragal Yàlla. Mbokk yi, ragal Yàlla gi nag moo ci ëpp solo, ndax sunu borom kat xar mi lu muy rëy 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 ak lu muy mat mat ak lu muy rafet rafet ak lu muy taaru taaru, luñ ko fuddan fuddan, luñ ko pentir, am na ñoo xam ne dañuy bind ka fuddan ka pentir rek yu yëpp. Li ci am solo mooy ragal Yàlla gi. Ñoo xam ne it xar mi lépp bu ñu ko xasee lottal ba pare nag, tuur deret ji, tuur gin ko tuur ngir jëm Yàlla rek la ci sun borom soxla. Sun borom soxlawul ndawal gu bari gi, soxlawul ndawal gu duuf gi, soxlawul deret ju bari ji, waaye ragal Yàlla giñ ci def ngir moom, loolu la ci sun borom bëgg. Ginnaaw bu ñu lottalee nag ba pare, ba defar ko ba pare, nañu xam ne am tabaski muy xar mi dun ci jaay dara dara dara, deesu ci fay bor, deesu ci leble, deesu jaay der bi, deesut jaay tànk yi, deesut jaay béjjën bi, deesut jaay ci ndawal gi, deesu ci fay bor. Xalaa kulli haal, manees na cee saraxe def ko ñett. Ñett yiñ koy def mooy ñetti cër lañ koy def. Benn bi nanga ko saraxe, benn bi nanga ko denc, benn bi nga jëfandikoo ko yaag sa njaboot. Kon incha allahu taala yéen a ngi ci rajo télévision Baol Média ci 88.5. Ñoo ngi taaxirlu rek sunu mboolem reporter yi nga xam ne ñu ngi ci terrain bi. Suñ maam góor mbay moo ñu nekkal fa ci jumaa ji mag ja. Ñoom ñëpp ñu ngi leen di bàyyi xel rek, kenn ku ci nekk foo mën di nekk. Cheikh Ibrahima Khalil moo nu nekkal ci technique bi. Kon Cheikh Ibrahima, mën nga noo yëkkatil foofu rek xasida, ñu dellu siwaat incha allah foofu ñu toll ci tomb boobu incha allahu taala.
88.5 FM.
وتسليمي عليه ولا وزابي ولا زواج الله وأسبلن علينا رب عافية، وأسبلن علينا رب عافية، وابلنا القصد في الدارين الله، وافتح لنا كل باب كنت فاتحا لسالينا من الخيرات يا الله، واسلك بنا نهج رشد وقفنا زللا، وطرد لنا جن وشيطان، وكملا كل ما ننحو ونقصده، وهب لنا كل ما نختار يا الله، ور لنا كل ذي سحب وسحرا ويسرا كل ذي تعسير يا الله.
طول لنا عمرنا صحح لنا بدنا وهب لنا رشد والتوفيق
88.5 FM. Vous écoutez Baol Média FM, la radio de la jeunesse et des femmes.
ودمرا كل أعداء تدر بنا قبل الوصول لنا يا الله يا الله.
Nekk fii ci Mbàkke Bawal janoo ak tableau caabi.
وكلنا لازما من كل مالكة ونجنا من بلايا دهر يا الله. وآفة عاهة ما خست الماء زلزلة شدة والفقر يا الله. إهانة خلة مازلة غلب وفاقة عطش والجوع يا الله. إهانة خلة مازلة غلب وفاقة عطش والجوع يا الله. وفتنة والوباء والهرق ما غرق والبرق ما شرق والكد يا الله. حر وبرد والنهب كربة النخم ضلالة عرج والغم يا الله. حر وبرد ونهب كربة النخم ضلالة عرج والغم يا الله. وهامة وغطاء ضالة تلل والمزخ والخسف ثم الخسف يا الله. وغلة مع جنون علة المرد ثم الجسامين والنصان يا الله. ثم الجسامين والنصان يا الله. ومن خبيحة دنيا ثم آخرة ومن فتوهما يا الله يا الله. يا من على كل شيء قادر وعلى عرش العظيم استوى بالخير يا الله. إني سألتك قلبا خاشعا متواضعا وعلما كثيرا نفي الله. وتوبة قبلت مع مكنة رفعت مع زوجة سلمت بالدين يا الله. وتوبة قبلت مع مكنة رفعت مع زوجة صلحت بالدين يا الله. وكن معيذا لنا من شر سياسة مع شر فم وشر العين يا الله. وشر الشحر وشر الخلق إنسهم مع جن وسوات اسم يا الله. إني جعلتك في الدارين يا ثقتي حسنا زينا فكن ملجا يا الله.
88.5 FM.
فلا تكلني إلى نفسي فلتكن مجيبني حيث ما أدعوك يا الله. مجيبني حيث ما أدعوك يا الله. مجيبني حيث ما أدعوك يا الله. واجعل لساني وقلبي ذاكريك ما عند الممات مع الإيمان يا الله. ثبت يقيني، ثبت يقيني في قلبي بلا وجل حتى ويب لقاك الحق يا الله. ولجعل الموت راحات ومفرات من كل شر وكرب ضاق يا الله. واحفظ لي الجسم حيث روح فارخني في الخبر لا.
Ok, jërëjëf Cheikh Ibrahima Khalil moo nu teel machine bi. Xam naa dafa mel ni son bi suñ diggante jumaa ju mag jooju ba léegi dafa am ay jafe-jafe. Suñ rapporteur yi nga xam ne yépp ñu ngi ci terrain bi rek, kenn ku ci yëglu ku nekk rek danañ jël, ubbil nañ la ligne bi, ñu jaar ci suñ plateforme yi, jaar ci suñ numéro yooyu nga xam ne moom lañ di jox ñoom reporter yi. Maam Góor Mbay moo ñu nekkal foofu ca jumaa ju mag ja. Xam naa ñu ngi ci réglage yi di xam ne Cheikh Mouhamadoul Mountakha xafisahullah wa ra'ahu wa baqa ubnuhu foofu lay jullee.
Ak kilifa yu bare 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 bari, ba tax na ñu ngi leen di bàyyi xel. Maam Góor Mbay fu mu nekk rek ci jumaa ju mag jooju, ñu ngi koy bàyyi xel bu baax a baax. Ñu xam ne julli gi ñaari rakka la, waaye nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam day fonkoon na ko te daana ñaax jullit yi ngir ñu fonk ko. Te it ñu bàyyi xel ne kenn ku ci nekk war nañoo dimbalante bu baax a baax a baax a baax, ndax bis bi bisub jàppalante la, surtout masaakin yi ak foqaraa yi. Kenn ku ci nekk ñu war ko jàppale ba mu am lu ko doy sëkk ci ak njabootam, doonte Yàlla def na mënul amul lu mu jënde. Yow mi nga xam ne sun borom mane na la gan, ndax ñëpp yemuñu, waaye loolu sun borom la neex. Sun borom nag mooy wutale, annaasu muxtalifun, sun borom moo ko wax ci alquranul karim. Kon su ko defee it nit ñi war nañ di bàyyante xel bu baax a baax a baax, war nañ di bàyyante xel koo xam ne it mënu jënd xarum tabaski jox ko, waaye dëkkandoo la, waaye jegeñaale la, waaye mbokk la. Ginnaaw boo rendee nga jël lu am solo jox ko. Waaye bari na ci ñoo xam ne li ñuy joxe daanaka mënees na ko sànni, ndax du lu mu soxla ba tax mu di ko joxe. Te kat fokk ñuy bàyyi xel ne lan tanaalul birru hattaa tunfiqu mimma tuhibbun, aaya boobu fokk ñu bàyyi ko xel bu baax a baax insha allahu taala. Ndax nit ki du am mukk lim bëgg lu dul dafa joxe li mu gën a bëgg. Lan tanaalul birru hattaa tunfiqu, aaya bi nu sababu nusuul boobu loolu lay tekki. Sun borom nag subhaanahu jalla jalaalu wa sakaam, buñ koy jox dañ ko war a jox li nu bëgg, ndax sun borom buy fayante yow fokk nga rus, ndax sun borom loo ko mën di jox lam lay jox moo ko gën, sun borom loo ko mën di jox lam lay wutal moo koy ëpp, sun borom loo ko mën di jox lam lay jox moo gën ci yow, gën ci sa njaboot. Waaye alakulaal am na ñoo xam ne dañuy tànn rek yu mel ni mbàq ya ak mbutiit ya, lema lema lem, muy nuroog loo xam ne lu doy waar la, nga di ko yëkkati di ko jox nit. Waaye nit ku nekk war naa bàyyi xel ne bu doon yawa, ndax lii loo bëggul ku jëfandikoo ak yow waroo ko jëfandikoo ak kenn. Te it sun borom subhaanahu wa taala miy fay, te sun borom mi la xéewaleel kii ngay jox mbàq gi ak mbutit yi it moom man ngaa nekkoon palaasam, te loolu lu yomb sun borom la. Waaye sun borom mi la mën a gan ba nga am xaram 300 000 wala xaram 400 000, sa dëkkandoo bii mënta jënd sax ginaar, war nga ko bàyyi xel insha allahu taala. Bàyyi googu nga koy bàyyi xel dana tax sun borom subhaanahu wa taala buy jëflanteeti yow it bàyyi la xel, ndax bàyyi nga xel, ndax kat ëllëg yomal xiyaam nit dana ñëw, sun borom jalla jalaaluhu di wax ak moom jàbbet jàbbet nii ñuy wax nga di ko dégg, naan la waa yow bis bi nga xamante ne sama jaam ñëw naa bëgg ci sa xaram tabaski mi nga xañ ma ko, lu tax mayu ma woon ci xaram tabaski, wala lu tax saraxam, wala lu tax joxoo ma? Ngay wax naan ko yow suñu borom looy doyee ndawal ak looy dindi, ndax yow lekkoo naanoo. Mu ne la kay, waaye sa dëkkandoo bii soo ko joxoon ci sa xaram tabaski mii man nga ko jox. Sun borom noonu lay continuer di wax ak jaamam yi jalla jalaalu wa kamal, message yi di daw. Sunu borom subhaanahu wa taala xam li nëbbu, xam li feeñ. Sunu borom subhaanahu wa taala tey jii man nga laa mane gan, suba nga bokk ci ñi yalwaani. Sunu borom subhaanahu wa taala mën ngaa bokk ci ñi cëpp cëppi, suba nga bokk ci ñi direeku. Sunu borom subhaanahu wa taala mën naa def tey jii nga mën a wax, suba nga bokk ci ñiy liyaar, wala balaa suba sax ci bés bi. Moo tax yooyu yëpp jar na di bàyyi xel, ndax sunu borom lu mu la may defooloo ko dara lu tax mu may la lii, defaloo ko dara lu tax Mu xañ la lii, defoo ko ko, waaye sun borom looloo ko neex. Sun borom jëlla jëlaalu ci coobareem lay def. Sunu borom lum def loolu moo gën. Te it képp koo xam ne bàyyi nga xel ci loolu, war ngaa xam ne sunu borom moom man na booram. Sunu borom ko am kàttan la. Sunu borom jalla jalaalu wasa kamaalu kenn la koo xam ne kenn du ko conditionné. Sunu borom kenn du ne ko lu tax nga def lii, sunu borom kenn du ne ko lu tax defoo lii. Sunu borom jalla jalaalu wasa kamaalu ci coobareem rek lay jëf, te moom lu ko neex lay def. Faalun li ma yurid. Kon war nañ di góorgóorlu bu baax suñ mbokk ya nga xam ne ñu nga ca Màkkatal Mukarram. Yàlla nañu dellusiwaat ci jàmm te suñ borom nangul leen seen ak aj. Te ñun ñi nga xam ne ñëpp bëgg ñu ñoo siyaare ji borom rawdu ba, borom Màkka ak Madina, njool Màkka bàyyi Fatima ak Roqiya, ñun ñëpp yàlla nañu Yàlla may ba ñu siyaare ji baytillaahil haram. Kon yàlla nañu dellusiwaat ci jàmm, suñ borom nangul leen seen aj te boole nu ko ak ñoom mboolem yiw wuñ fa jóge. Ñu ñaanal Sénégal bu baax a baax a baax a baax a baax, suñ borom def fi jàmm. Di ñaanal suñ borom subhaanahu wa taala mu wis fi ndox mu sedd. Mu ñaanal suñ borom subhaanahu, noo ngi ñaan suñ borom subhaanahu wa taala ginnaaw bu ñu génnee ci tabaski gii ak balonte xaq bi ñuy balonte xaq ak jàppalante bi ak dimbalante bi ak bennoo bi, yàlla na suñ borom tàppe xol yépp, ñépp nekk benn. Sunu borom jubbante xel yu dëng yi, sunu borom raxas xol yu tilim yi, sunu borom jubbanti lépp ña nekk ca kaw ba ci suuf, sunu borom jàppandal lépp te tànn ki gën ci Sénégal mu jiiteel nu sunu Sénégal gi, warmaala nu sunu kilifay diine yi, tànnal lu njiite bu xat damm. Sunu boroom man na ko, am na ko, sañ na ko, yal na nu ko defal bi barakati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Kon Cheikh Ibrahima Khalil, mën nga noo yëkkatil tuuti xasida rek ñu dellu siwaat ci waxtaan tey taaxeerlu waale mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ci terrain bi, suñu rapporteur yi Maam Góor Mbay foofu ci jumaa ju mag ja ci 88.5 ci rajo télévision Baol Média, ki nekk ci machine bi Cheikh Ibrahima Diop Khalil, ki nekk ci waxukaay sëñ Mamor Ngom Yaqin bu Touba Dar Salaam.
بجاه الأسود هب لي استقامة وخوم أودي بعامر هابط الرحمن وبأبي مسامة الخولين جد لي بالقرآن وسواد والعلم والعمل والعباد إلى سن البشر هب لي الورى والانسلاخ من هواي والبدع وبأبي هريرة وببرا وبزهيب ربي جد لي بالنار وتاتي قبل واشفني من داي سرا وجارا بأبي درداء حرمة المقداد سن خالدي وبزبير أولني مخازدي وبأمير المؤمنين عمرا وبأمير المؤمنين عمرا خني مكرا وشيخا وخررا بحق غايد مجاهدين علي الذي أهان الدين بحق زاد بحق مروة زدني تمسكا يسقى مروة بحق زاد وبحق مروة زدني تمسكا لأسقى مروة حرمة الخازم ثم خارجه زدني يا خفل الطبا منايج وبأبي بكر وعبد الله زدني يا فضلا ما لا تناي وبسليمان خلي كيد اللعين وكيد خيري وكل يا معين بأمنا خديجة للأمل في العلم والأدب ربي والعمل بأمنا عائشة خلي ما يدرني في الأراضين والسماء بأمنا ستدخل بيني أبد وبين ما يجر سوءا ونكد بأمنا زينب زيد ما زر مني وما بطن واجعلني وزر بمالك وشافعي وابي حنيفة وأحمد لسجبي بجاه جبريل أستجب سؤالي وبلغني مبلغ رجالي بجاه جبريل أستجب سؤالي بلغني مبلغ رجالي بجاه ميكائيل هب لي نعمة ونفع يجعل مثل غيش الكرامة بجاه إسرافيل ابني ولتكفني وعلى يوم الخمار بجاه عزرائيل كل يا جميل طول حياتي وكذا بعد الرحيم وجل توسلي لمن يدعو بي سعادة دارين واغفر بي وليجد وللذي دعا لنسمي بسمي وردوان وبسعادتي وبالحماية عن جملة الأسواء والغناية وبالنجاة من سوء العذاب وسكرات الموت ربي والحساب وبالبشارات وبالسرور عند مماتنا وفي النزول وبالبشارات وبالسرور عند مماتنا وفي النزول وبالبشارات وبالسرور عند مماتنا وفي النزول وسليا وسلما على النبي والي ما النجوم واغفر لوالدي واغفر لجميع لي وجملتي شافي يا سميع واغفر لكل زيدان خبيا واقفا سعادتي يا ربي والطف بنا وخونا وكن لنا وهب لنا حسن الختام ربنا والطف بنا وخونا وكن لنا وهب لنا حسن الختام ربنا وسليا على النبي وسلم وقد بي حاجة كل مسلم وسليا على النبي وسلم وقد بي حاجة كل مسلم وسليا على النبي وسلم وقد بي حاجة كل مسلم.
Vous écoutez Baol Média FM, la radio de la jeunesse et des femmes, nekk fii ci Baol Média, janoo ak tableau Thiam.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. هذا مطلب شفاء في توسل إلى الله تعالى بالمصطفى صلى الله عليه وسلم. حمدا لمنزل الدنا والداء ومنزل الشفاء والدواء. حمدا لمنزل الدنا والداء ومنزل الشفاء والدواء. من أمر العباد بالدعاء.
Baol Média FM. Ok, barakallah Cheikh Ibrahima Khalil.
Yaakaar naa Ibrahima xalilullahi laata muy nekk xalilullahi bari na fu ko suñ borom jaarale ci ay nattu. Moo tax nit ki ala kulli haal fokk nga am ay nattu. Suñ la bëggee da nga am ay nattu, su la suñ borom bëggee dana rawati. Dafa am koo xam ni suñ borom lu mu def neex na sunu borom, am koo xam ne lu suñ borom def neex na ko, am koo xam ne lu mu def neex na suñ borom, lu suñ borom def neex na ko mu gën a kowe. Nit ki nag ala kulli haal lu mu gën di kowe ci ay maqaama jëm ci suñ borom subhaanahu wa taala, suñ borom daf koy fiire ak àdduna. Mën naa ñàkk dépense, mën naa ñàkk yére yi mu sol, mën naa raflu ci jëmmu, waaye nag maqaama moom sun borom daf koy rafaatal. Maqaama mu nekk nag daa am ab nattoom boo xam ne moom la koy nattu. Mboolem gaay Yàlla yi fi jaar yépp, kenn ku ci nekk am nga am nattu. Bu ñu xoolee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mboolem yonent yépp mooy xaatimul anbiya u, waaye daana am 3 fan ci këram cin du fa tàkk ngir du am lu mu lekk. Ba daana fab kaala takk ci ndiggam, fab ay xeer roof ci ngir mën a jóg ngir julli waxtu sun borom bi. Waaye li liibar ci nituk Yàlla ak li nga xam ne liibarul ci nitu Yàlla dañuy wuute lool. Ku mel ni sunu jàmbaar ji doy na ci sëkk am njàngale, doy na ci sëkk waxtaan, doy na ci sëkk ay jaar-jaaram ci ay jeexitam fi mu jaar ak sunu borom. Boo xoolee Tuubaa gi biñ ko sancee ak léegi, boo ko xoolee téeméeri at yi bu tegalee tegalul 15 wala tegalul 20 at, mu mel ni mu mel. Waaye fii ñu samp jumaa ji tey, jamono bi mu fiy def mbaarum ngeeram moomu nga xam ne booba rab yi bari nañ fi lool, diggante gaynde yeeg bukki yee di àll foore boo xam ne. Waaye nañu xam ne sëriñ bi bi muy sanc ci dëkk bi, jaamu Yàlla rek moo taxoon mu sanc dëkk bi, waaye sori woon dëkk yu mag yi ngir defar ay nit, ngir sunu borom subhaanahu wa taala moo ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nga defar benn waay képp ba mu jub xocc moo gën àdduna ak li ci biiram. Kon sëriñ bi xam gi mu xamoon loolu tax na mu sacrificer boppam léppam, muy deretam, ñoñam, doomam, ay doomam yépp mu sacrificer ko ngir li mu bëgg ci sunu borom subhaanahu wa taala mu am ko. Li mu bëggoon ci sunu borom subhaanahu wa taala jalla jalaaluhu wa saka mooy dëkk bi bi mu fi ñëw daf ne xool na dëkk yëpp, yi ci ëpp jaar na fa, yi ci ëpp dem na fa, yi fi ëpp yónnee na fa, waaye dereti Sénégal nee na suuf sépp xool na ko, dafa màndi deretu wàlliyu wala mu màndi deretu ceddo, ba suñ borom ñoŋal ko barab bii tey muy Tuuba almarusa, mu tudde ko sajaratu sahaada, muy garab ga ca digg aljanna, di goo xam ne du daanu, du maxe, du damm, du dee. Mu dippee ko dëkkam bi nga xam ne du raaf du gent. Te it bu ñu xoolee li mu mayoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom sunu boroom li ci ëpp may na ko Seexul Xaddim radiyallahu taala anhu. Waaye nag dafa jëloon dundam yépp jox ko sunu borom subhaanahu wa taala, sopp yonent bi sopp goo xam ne kenn mësu koo sopp kenn, topp ko toppin woo xam ne it kenn mësta gis ku ni toppe kenn, doyloo ko doyloo goo xam ne kenn mësta gis ku ni doyloo nit, bëgg goo xam ne kenn mësta gis ku ni bëggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Gaa yi baax yi baax nañ de, bëgg nañ yonent bi lool, liggéeyal nañ ko it, waaye dañoo am yemukaay. Sëriñ Tuubaa nag da ca amutoon frontière, amutoon lu muy desal. Jëmmam ji yëpp, dammi wa ahli wa awlaadi fi daa ulaa lahu, sama deret, sama jëmm, sama yax, sama suux, sama lépp lépp lépp, kulliyati jox naa ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba deseelu ko dara dara. Loolu nag li ko ci yonent bi fayee, day topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ko tagg, di ko tagg, di ko tagg, di ko tagg ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko may, di ko may ba amatu dara lu mu ko jox. Mu doog nag ne ko nag kaay ma yóbbale ci sun borom bi nga xam ne moo ma joxoon lim ma joxoon yépp, jox naa la ko ba mu jeex tàkk, kon kaay ma yóbbale ci sun borom subhanahu wa taala.
Kon ku ne xam ne ni mu doon liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, néewaana ku ne doon liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon maam Góor Mbay foofu ci jumaa ju mag ji ñu ngi koy taaxirlu bu baax a baax rek. Xam naa ñu ngi ci réglage yu mujj yi, ndax fi mu nekk nii waxtu wi xaw naa dëgmal bu baax a baax. Xam naa dañoo am ci diggante bi rek ay jafe-jafe son ak yu mel noonu, waaye 9h46 daanaka jot na. Ñu ngi koy bàyyi xel bu baax a baax, saa yu yëgloo rek incha allah mën nañ ko bàyyi ak antenne bi def en direct, ndax ñu ngi ci dernier réglage yi. Ki nekk ci machine bi Cheikh Ibrahima Diop Khalil, ki nekk ci waxukaay yi sëñ Mamor Ngom Yakin. Kon Ibrahima dige bi mu dige woon ak sunu boroom, sunu boroom def na lam ko digoon. Waaye Ibrahima sunu boroom mi ngi koy fàttali fa sàkkiri fa inna sikra tanfa'ul mu'minin. Donte Ibrahima bu nee gam-gam nelaw, sun boroom fàttali ko lañ diggante woon, ndax sun boroom def na lam ko waxoon. Kon nag Ibrahima moo ci des. Ibrahima it nag xool na ba xam ne buntu amut, pexe amut, mu war a dem nag ngir rendi doomam jooju muy Ismaila. Seydina Jibril mi nga xam ne du ñëw lu dul mbégte, Seydina Jibril mi nga xam ne du ñëw lu dul yërmande, jóge ci sunu boroom subhanahu wa taala jalla jalaaluhu wa sakamaalu. Waaw, ok, kon Seex sëñ Maam Góor Mbay.
Waaw, sëñ Baye Mor.
Waaw, bismillah.
Maa ngi nuyu bu baax di siyaar, di jaajëfal bu baax a baax.
Waaw kay.
Ci teewlu bi nga xamante ni si yéen a ngi koy amal ci 88.5 di rajo Baol Média FM. Jamono bi ñuy àddu nag ngeen di teewlu. Ci la ki nga moo di Serigne Mountakha Mbacké, xalif général kulu murid, daal di yegg ci dugg ci biir béréb bi. Bu ñu xoolee nag mi ngi jiitlante ku ci mel ni doomam sëñ Moussa Nawel ak koo xamante moo di Cheikh Mouhamadou Bachir moom Serigne Abdou Khadre, porte-parole yoon bi. Jamono bi yaakaar naa su ngeen ko dégg, yéen a ngi dégg si kër di dolli ak lépp loo xamante ne si rek yéen a koy wax, mooy lépp loo xamante ni lu baax. Serigne Cheikh moo di Serigne bi nag, Cheikh moo di Serigne Moussa Nawel nag, bu seetee mi ngi habillé boo xamante ne si maanaam yére boo xamante ne si dafa baxam. Waaye ki nga xam si moo di jàmbaari Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul, te ki nga xamante ne si maanaam moo di Cheikh Mouhamed Cheikh Sëñ Mountakha Mbacké, waaye mi ngi sol garam boo xamante ne si maanaam dafa weex, ñu daame na ko comme ni nga xam si noonu lañ ko baaxoo gis saa yu nekk. Ki nga xam si moo di Cheikh Mouhamadou Bachir noonu la sol, maanaam yére bu weex la sol, moom it ñu daame na ko fil boo xamante ne si maanaam dafa tëy. Daa xeet bu lépp nag mooy xam nga ne kenn ku ne xam ne ni julli korite, julli tabaski du yee du naaj. Moo waral yaakaar naa kon ci 6 minutes yu néew bu ko defee rek bu ki nga xam si moo di kilifa gi dikkee ba toog, maanaam incha allahu rabbi, kon kenn rek la ñuy xaar, mooy ki nga xam si moo di Cheikh Mouhamadou Fadel bi nga xam si moo nekk imaamu bés bi tey. Ndax kenn ku ne xam ne ni béréb bis yu mel nii bu jotee mooy lu ci mel ni julli korite wala julli tabaski, yaa moo di Serigne Fallou Mbacké mooy ki si maanaam moo koy jiite. Kon dafa mel ni ki li des nag ci julli léegi bare, ndax kenn ku ne xam ne ni Serigne Mountakha bu teewee, ki nga xamante ne si maanaam moo di Serigne Bassirou teew, ki nga xam si maanaam moo di Serigne Fallou Mbacké nekk imam bi, daanaka du yàgg ci mu daal di li nga xam si maanaam moo di béréb. Kon daal jàpp leen li nga xamante ne si maanaam moo di jumaa ji wala boog barab yi nga xam si moom la ñuy jullee fees na dell, fenn fu nekk ay nit boo gën ko ci dugal ci bés bi. Waaye nag ki nga xam si moo di kilifa gi ñoom ñëpp doon ko xaare yegg si la ba jamono bi daanaka ci ñëpp incha allah ngeen gis ñu daal di commencé dem si maanaam moo di julli. Sëñ Moussa te yaakaar naa baaxoo daal di ñëwoon bu ko ñëpp xamee nag moom la daal di defaate ni yaa moo di Serigne Mountakha Mbacké mu toog jamono bi ci place bi nga xamante ni mooy fi nga xamante ni ci lañ ko war a teg ngir maanaam ñu xaar ñaa moo di Cheikh Mouhamadou Fadel. Waaye loolu lépp nag boo xamee da ngeen di xam ne daal léegi li des moom ci commencé julli bi pareetu, ndax incha allahu rabbi ay tabaski ay incha allahu rabbi ci ñëw rek Cheikh Mouhamadou Fadel daal ñoom ci maanaam moo di julli. Kon daal képp koo xamante ni yaa ngi bàyyi xel ci moom 88.5, jàpp ne ni bu tàmbale sa on ba fekk rek dina lépp koo xam si wuute na fi rek danañ ko jot maanaam moo di bëri. Waaye bàyyi moo ne yaa koy wax mu nekk loo xamante ni non seulement tabaski door def li nga xam si maanaam moo di jël xaw a lekk wala nga rey xar rek wala nga tolloo rek, mais il faut ñuy fàttali bu baax a baax li tabaski wax bi, ndax tey jii yaakaar naa bu dul woon li nga xam ne moom la suñu borom wax ne wala xad karamnaa banii aadama, lépp lu gàttal doomu aadama moo ko ci gënal. Kon tey dina bari ñoo xamante ne duñ am baay, dina bari ñoo xamante ni tey du mën a gën. Loolu nag.
Nekk loo xam ne tey ba dëgg ci kon ci ndaw di nekk moom dana ko yóbboo. Waaye loolu lépp nag suñu borom daal di koy dogal. Ba nga xamante ne keroog bi nga xamante ne maanaam mooy ñetti diggante ba nu teewee ki nga xamante ne maanaam moo di Ismaïla ak Seydina Ibrahima ak yonent Yàlla Ibrahima ak ki nga xamante ne maanaam moo di waajuram bu jigéen, di daal di gëm dogalu suñu borom wala dogalu suñu borom wala li nga xam ne moo di digalu suñu borom bi, ba loolee lépp tey am li nga xamante ne maanaam moom. Kon loolee lépp dafay firnde ni sant Yàlla war na en tant que doomu aadama yi, ndax bu nekkee ni nekkoon na nga xamante ne maanaam moo di digal doxewu ni ba su doon tey suñu borom tëralu doomu aadama, kon tey ba nekk ni si ñu bari doon taxaw di wax. Kon nag ci diggante am na loo xam ne war na ko fàttaliku, mooy ki nga xam ne moo di bakkanu doomu aadama ba nga xamante ne bi moom la suñu borom dogoo woon wala moom la suñu borom dagoo woon li nga xamante ne moo di xar tey ba kenn ku ne bu gisee rek nga daal di koy bëgg. Kon lekk gi neex na, naan gi neex na, waaye nag ku lu fàtte fukk ni tey bakkanu doomu aadama mooy ca waroon na tëdd. Loolee lépp dafay firndeel rek ni kon lépp loo xam ne ci doomu aadama def na ko tey, na fàttali ko baax a baax ni bisub tey bii de nekkoon na loo xam ne dañ koo jëndee woon bakkanam di remplacer ko am xar. Kon nag bu ko defee loolee lépp dafay nekk nag firnde la joo xam ne bu kenn jàpp ni lekk ak naan rek mooy li nga xam ne maanaam moo di yomb. Waaye daal ci firndeel li ne li nga xam ne moo di kilifa bi Sëriñ Mountakha Mbacké yëkk na ci béréb bi nga xam ne maanaam li nga xamante ne moo di Sëriñ Fallu ñu ngi ko di seen muy daal di ñëw. Kon dafay mel ni li def ngir ñu commencé bareetul, ndaxte xam ne du passé man yegg na moom it bu ngeen ko gisee mu ngi sol yére bu weex, kaalaw comme kaala gi moom la ko ñëpp xamee rek, mooy kaala gi nga xamante ne moom lay faral di def, aj ko ca kaw daal di koy tënk ci kanam, daal di jàllale ca gannaaw, nga xamante ne bi maanaam daanaka bu dul xar kanamam da ngay gis ci moom du bari. Kon xam naa ni su ko defee li des ngir ñu commencé bari, ndax xam nga ne sëñ Fall dikkee du taxaw, dafay daal di continuer am ci maanaam moo di ci minbar bi rek daal di kàbbar li nga xam ne maanaam moo di def ñaari rakka yi. Xam na ko léegi ñaari rakka la, Fatiha ak saar la bu ci nekk, yaakaar naa ne bu dee njëkk bi juróom-ñaari kàbbar lay doon, bu dee bu mujj bi juróomi kàbbar, yaakaar naa noonu lañ ko waxee. Kon mu nekk loo xamante ne si nag nan ko bàyyi xel bu baax a baax. Kon daal fi ne li des ngir ñu commencé bareetul, ndax sëñ Fall ñëw na te xam nga ni moom bu dikkee du taxaw, day daal di commencé rek dem ci kanam. Kon dafa mel ni ni ko waxee rek, protocole bi taxaw na, ñi nga xamante ne ñoo ñooy jëwriñ maanaam dem nañ ngay teew. Sëñ Fall nag yëgsi na, dugg na ci biir. Kon daanaka li des ngir ñu taxawal du néew lay daal di doon.
Ok, jërëjëf maam Góor Mbay. Kon maam Góor, mën ngaa gën a jege rek ndax nu am son bu mucc ayib, ndax son bi dafa xaw a mel ni day dem ak a dikk. Nga jël say matukaay rek nga gën a jege bu baax a baax ngir ñu am son boo xam ne bu mucc ayib la ngir jébbal ko suñuy auditeur. Kon ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax te di la bàyyi xel rek waxtu woo xam ne sëñ bi taxaw na rek ñu jublu ci julli gi incha allahu taala. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax maam Góor Mbay ci jumaa ju mag jooju di jumaa yi Seexul Xadim, waaye ci béréb boobu nga xam ne muy julleekaayu iid bi, muy ci néggandiku bu jëkk ba, foofu la ñuy jullee iid ci diggante jumaa ju mag ji ak barab yu jëkk yi. Kon maam Góor Mbay moo ñu teewal foofu, ñoo ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax te di ko ñaanal Yàlla, ndax ndaw lu sawar la, waaye ku xam lu muy def la, waaye ku ànd ak yar ak teggin la. Moom maam Góor Mbay ñoo ngi ko siyaar mboolem ñi nekk ci teere bi, ñoom ñëpp ñu ngi leen di bàyyi xel, Daaru Salaam ak yeneen barab yépp. Waaye maam Góor, mën nga noo gën a jegeel bu baax a baax rek jamono bu ñu yëkkatee rek, ndax ñu am son boo xam ne bu mucc ayib la, donte tey son bi moom jamono bi temps bi neexul, mel na ni taxawal nañ sax nga xam ni foofu ci jumaa ju mag ji. Kon maam Góor Mbay ñu ngi lay taaxirlu, mel na ni imaam bi yegsi na, ñu fas yéene taxawal julli gi muy ci jumaa ju mag ji ci barkeb Seexil Xadim, di ñaana Seex Mamadul Muntaka ak mboolem jullit yépp ak mboolem taalibi yépp ñu yàggu ko teewe bu baax a baax a baax a baax. Kon ñu ngi ci julli gi, xam naa son bi daal moom lañu amagul, waaye julli gi taxawal nañ ko. Kon maam Góor, jamono boo xamante ne yaa ngi ñuy dégg naa ñu ngi ci julli gi, su ko defee rek ñu ngi lay bàyyi xel waxtu wu nekk rek. Suñ diggante daa mel ni am na dog-dog ndax ñu ngi julli. Kon imaam bi yegsi na, kàbbar na, ñu ngi kàbbar, ñu ngi kàbbar, ñu ngi julli. Kon maam Góor ñu ngi lay bàyyi xel. Xam naa daa mel ni suñ diggante dafa am tuuti dog-dog.
Kon su ko defee rek ñu ngi lay bàyyi xel incha allahu taala jamono boo xamante rek son bi moo mel ni moo dem, waaye fi mu ne ñu ngi ci julli gi ci jumaa yi Seexal Xaddim jooju. Sëriñ Fàllu mu Cheikh Abdul Xaadir mooy imam bi, Cheikh Mouhamadoul Muntaxa ngi noonu ak mboolem kilifa yi, ñoom ñëpp rek fas yéene taxawee ñaari ràkka yi, muy julli iid gi di julli tabaski ci 2003, di yemook alxames ci 10 fan ci weeru tabaski. Yal nañ ko teewe ay ati ati at ci màggug Yàlla ak baaxam.
واله مع ثياب الكرماء ما أفلى المشغول بالدعاء.
الذي خلق فسوى والذي قدر فهدى الذي يصلى النار الكبرى ثم لا يموت فيها ولا يحيا.
دفع كل داء فلا تفارق مطلب الشفاء يا من يروم دفع كل داء فلا تفارق
سيذكر من يخشى.
في المساء والصباح واخلصا تنل شفاء باسم ربنا وجاه المصطفى صلى عليه ربنا كما اصطفى باسم ربنا
الله
صلى عليه.
الله أكبر. الله أكبر.
إنما الأعمال
الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر.
وقلبك على سادات
الله أكبر.
تبكي عليهم
الله رب العالمين. الله أكبر. الرحيم. مالك يوم الدين.
بالهلاج يا لف نفسي على فقد الأكابر من غاب لرب الله للموت
أنعمت عليهم الحمد غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
كانوا عبادا بطاعات لربي ما وكان جل له ربا بملاته وكان جل له ربا بملاته كانوا
والأرض وما طحاها ونفس وما سواها غير المغضوب عليهم. قد أفلح من
المصيبات من الآلام من أسباب المصيبات كانوا إذا الليل أرخى ستر ساحلة قاموا سراحا لإحياء الدجلات كانوا إذا الليل أرخى ستر ساحلة قاموا سراحا لإحياء الدجلات باعوا دون بذكر الله خالقي فلو في ليل باها بالمناجات فلو
ناقة الله وسقياها فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها. سمع الله لمن حمده. الله أكبر.
ناسي سلمى وليلى بالبشارات ناسينا سلمى وليلى وليلى بالبشارات حيثما برزت ليلى ببهجتها على.
الله أكبر.
الله
الله أكبر.
الله أكبر.
عليكم. السلام عليكم.
السلام عليكم.
Ibrahima, bu ko defee kon ñu ngi koy faral di waxe toujours rek, julli naan ñaari rakkaay ba noppi. Kenn ku ne xam na ne bu ñu jullee ñaari rakkaay ba noppi, ki nga xam si maanaam moo di sëñ Fallou Mbacké mooy def xutba bi ci kàllaam ak arab. Bu ko defee ñu dégtal leen incha Allah rabbi li nga xam si maanaam moom.
الله أكبر. الله أكبر.
بسم الله الرحمن الرحيم.
الله
صلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما.
الله كبيرا. والحمد لله كثيرا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على الهادي الأمين سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه. أما بعد، فهذا اليوم يوم عيد لكل مؤمن مسلم محسن سعيد، فاشكروا الله تبارك وتعالى فيه على كونه سرورا ولمن يخطب فيه.
الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام.
وصلى وسلم وبارك عليه الله في آله وصحبه وكل من تلاه. وأوصيكم فيه وبعده بملازمة ما اختير لكم من الأخلاق والعقائد والأقوال والأفعال لوجه الله تعالى القائد.
يوم فاشكروا الله تبارك وتعالى فيه على كونه سرورا للنبي ولمن ينطق فيه.
وأحذركم فيه وبعده عن فعل ما لم يختر لكم من العبادات والعادات، فإنما اختاره الله تبارك وتعالى لكم هو الجامع للسعادات.
وصلى وسلم وبارك عليه الله في آله وصحبه.
فطوبى لمن لا يلتفت إلى غير ربه ملازما ما اختير له من. وويل لمن قاده إبليس إلى ما شاء، فإنه يلاقي ما أخزى وأساء.
فيه وبعده عن فعل ما لم يختر لكم من العبادات والعادات، فإنما اختاره الله تبارك وتعالى لكم هو الجامع للسعادات.
قال الله تبارك وتعالى: وما آتاكم الرسول فخذوه. وقال الله تبارك وتعالى: فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره.
فطوبى لمن
فطوبى لمن أخذ ما أتى به الرسول عليه بآله وصحبه سلام معطي السوء. وللذي همته ترقى إلى الخير لا إلى البلاء والضير.
الله تبارك وتعالى: وما آتاكم الرسول فخذوه.
وويل لمن لم يأخذ ما أتى به المنتقى عليه بآله وصحبه سلام من جاد بالانتقاء.
وقال الله تبارك وتعالى: فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره.
وأوصيكم أيها الإخوان لوجه من كفاني ذوي الحسد والعدوان بأن لا تفارقوا ما اختير لكم أبدا، فإن مفارقته تجب لكم أبدا وكبدا.
ترتقي.
وأنهاكم عن فعل كل ما لم يتبين لكم قوله الصواب، فإنه مما يوجه إلى غير الأجر والرضا والثواب.
ويل لمن لم يأخذ ما أتى به المنتقى عليه بآله وصحبه سلام من جاد بانتقاء. وأوصيكم أيها الإخوان لوجه
ولا تطلبوا الكرم بغير التقوى، فإن الكرم هو التقوى. ولا تطلبوا العزة من غير العزيز المعز بجاه عبده النبي رسوله الأعز.
أنهاكم
فإن من أدبر عن الله تبارك وتعالى إلى سواه تركه مع نفسه وهواه، ومن أقبل إلى الله تبارك وتعالى مع الوسيلة قال إليه كل ما كان يبكي إليه من الجميلة.
ثوابا، فإنه مما يوجه إلى غيركم الأجر والرضا والثواب. ولا تطلبوا الكرم بغير التقوى، فإن الكرم هو التقوى.
يا أيها الناس اعبدوا ربكم اتقوا الله حيث كنتم.
من أدبر عن الله
من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت.
تبارك وتعالى إلى سواه تركه مع نفسه وهواه، ومن أقبل إلى الله تبارك وتعالى مع الوسيلة قاد إليه كل ما كان يرتقي إليه من الجميلة.
قد أخبرني رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم وبعد أن من تاب من قبلته قبل موته فإنه يشفع فيه عند الموت ويحب.
يا أيها الناس اعبدوا ربكم اتق الله حيث كنت.
وأن من لم يتب منهم توبة نصوحا فقد أمره من وعظه نصيحا.
من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت.
ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب.
أخبرني رسول الله صلى الله
ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في غلنا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم.
عليه وسلم يتب منهم توبة إنك رؤوف رحيم.
الله الله أكبر، الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا.
الله أكبر، الله أكبر كبيرا، والحمد لله كثيرا، وسبحان الله بكرة وأصيلا.
الحمد لله الذي جعل يوم العيد يوم التوسعة والتفريح والإطلاق، والصلاة والسلام على من الجهل والشرك والنفاق من ظلمة الجهل والشرك والنفاق والإملاق، سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه
الحمد لله الذي جعل يوم العيد يوم التوسعة والتفريح والإطلاق، والصلاة والسلام على من أخرجنا من ظلمة الجهل والشرك والنفاق، من ظلمة الجهل والشرك والنفاق والإملاق، سيدنا ومولانا محمد وآله وصحبه ذوي الوفاق، وعلى من تبعهم بإحسان في جملة الآفاق.
وعلى من تبعهم بإحسان في جملة الآفاق. أما بعد، فهذا اليوم يوم مبارك، ولنا فيه شيء فيه لم يشارك.
أما بعد،
فأحمد الله تبارك وتعالى على فيه للمنتقى عليه السلام وتكريم.
فهذا اليوم يوم مبارك، ولنا فيه شيء فيه لم نشارك، فأحمد الله تبارك وتعالى على ما جاد به فيه للمنتقى عليه السلام بجميع ما اقتفيه.
وإن هذا اليوم يوم أكل وشرب وعتق بفضل من جاد بفك الرتق، فمن شكر الله تبارك وتعالى فيه فإنه يغفر ما من الخير يصطفيه.
فإن هذا اليوم يوم أكل وشرب وعتق بفضل من جاد بفتق الرتق، فمن شكر الله تبارك وتعالى فيه فإنه يغفر بكل ما من الخير يصطفيه.
فاطلبوا من الله تبارك وتعالى خيرا، فإنه تبارك وتعالى يصرف إلى غيركم ضيره.
فاطلبوا من الله تبارك وتعالى خيره، فإنه تبارك وتعالى يصرف إلى غيركم ضيره.
وتوبوا فيه إليه تبارك وتعالى من جملة العصيان، فإنه يغفر إلى غير الطغيان.
وتوبوا فيه إليه تبارك وتعالى من جملة العصيان، فإنه يغفر لكم ويكف إلى غيركم ذوي الطغيان.
وتوجهوا إلى ربكم بالكتاب والسنة. إن الله تبارك وتعالى
وتوجهوا إلى ربكم بالكتاب والسنة والإجماع،
من أبوا فيه الاجتماع بجاه الله عليه وآله وصحبه الأرضية.
فإن الله تبارك وتعالى
الحمد لله ما كنا لنهتدي أن هدانا الله.
يكفيكم من أبوا فيه الاجتماع بجاهد الغزوات.
الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن شريك
صلى الله عليه وآله وصحبه ذوي الأرضية.
ولم يكن
الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا يصرف إلى غيركم لنهتدي لولا أن هدانا الله.
Mbokk jullit, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di leen ndokkeel, di leen jéggal ci bu yëg ak bu yëgul ci diine ci bésu tedd bi xaasa
الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا والسنة ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الذل.
فإن الله تبارك وتعالى يكفيكم من أبوا فيه الاجتماع بجاهد الغزوات.
Mbokki jullit yi, noo ngi leen di nuyu, di leen siyaare, di leen ndokkeel,
آله وصحبه ذوي الأرضية.
ak nuuru Yàlla farataal ko ci ñoom.
di leen jégglu bu fés ak Bu fesul gun yëg ak gun yëgul, te ci jiital kilifa gu tedd gi ci bis bu tedd bi xaasa ak ci fukki fan yu tedd yi amma, nga xam ne des ci ful yoolu jëf laa qadar Allah, ñu ci fulit mbugalum ab safaan bu àndul ak njéggal.
Moom toll lu toll tabaski moom ci tabaski ci tuyaaba, ak doonte ne dafa tabaski rek tabaski naka la suufa daraja ci li mu tabaski te muy lu jàpp ni ca moom. Ka ca def def ca gën a rëy ci lu baax lu jaam mën a coobare jëf, te jëf-jëf ju rëy ju baax ji tabaski ne moom nag daal di koy gañe.
Amul nag jenn jëf ju baax ju jaam mën a jëf ak lum rëy rëy te Yàlla farataalu ko ci moom, mën caa amee lu toll ne li ku tabaski mën a amee ci tabaski ci tuyaaba, ak doonte ne dafa tabaski tabaski ma gën a suufe daraja ci luñ mën a tabaskee te muy la jàppandi ca moom.
Loolu min baabi zaalika fadlullahi yutiihi man yashaa wa min baabi tafdiluhu taala ba'da annaasi ala ba'd. Ñi tànn ci di yonent yi sax yemalewu leen. Tilka rusulu faddalnaa ba'dahum ala ba'd.
Ka ca des jëf ja gën a rëy ci lu baax lu jaam mën a coobare yu jëf ko, te jëf-jëf ju rëy ju baax ji bu tabaskee ne moom nag daal di koy gañee.
Wali yi yemalewu leen, malaaka yi yemalewu leen. Moom fa'aalun limaa yuriid, yafalu maa yashaa wa huwa ala kulli shay'in qadir.
Loolu min baabi dalika fadlullahi yutihi man yashaa, wa min baab tafdiluhu taala baad annaasi ala baad.
Kon ku mën a tabaski ak tabaskiyam ci bis bi dara mën koo wecc. Maa amila aadamiyyun min amalin yawma nahri ahabba ila Allahi min ihraaqi dam.
Ñim tànn ci nit ñi
Ñu koy mënee ci xar nag mooy mu am at bu jàpp mu am 10 weer, mu am 8 weer, ñu jëf foofu lu néew néew mu am 6 weer.
di yonente yi sax yemalewu leen. Tilka rusulu faddalna baadahum ala baad.
Bu dee ci béy mooy mu dugg ci ñaareelu at, nag wu dugg ñetteelu at, bu diggee ñeenteel gënati, gëléem juróomeelu at, bu diggee juróom benn gënati.
Wali yi yemalewu leen, malaaka yi yemalewu leen. Moom faalu lima yurid, yafalu ma yashaa wa huwa ala kulli shay'in qadir.
Ñu ci mën di doon it am jenn ayib ci fës di bokk ca ñeenti ayib ya ca hadiisu Albaraa ibnu Aazib.
Kon ku mën a tabaski ak tabaskeem ci bis bi dara mënu ko wecc. Maa amila aadamiyun min amali yawma nahri ahaba ila Allahi min ihraaqi dam.
Bu am it ayib ci yem ak jenn ci ñoom jotul, ayib ci yées benn ci ñoom wax na ko. Ñeent ya ñooy soox, pat, wopp, jeex takk.
Lim koy mane ci xar nag mooy mu am at bu jàppandiwul mu am 10 weer, mu am 8 weer, bu yeggul foofu lu néew néew mu am 6 weer.
Bu muccee ci ayib yépp nag du fës ak du fesul, muxtaar maangoo. Bu ca boolee amee béjjën, jaxase weexal te ñuul ya bañ a ba des lawar bët ya, la war tuñ ja, biir ba, tànk ya daal di nekk tànneefu tànneef.
Bu dee ci bëy mooy mu dugg ci ñaareelu at, nag wu dugg ñetteelu at bu diggee ñeenteel gënati, gëléem gu dugg juróomeelu at bu diggee juróom-benneel gënati. Lu mu ci mën di doon it bu mu am jenn ayib ju fés ju bokk ca ñeenti ayib ya ca hadiisu Albaraa ibnu Aazib.
Niki mu dikke ci xadiisu Sayida Aysa ba radiyallahu anha, te mu ko paaka bu mag daasloo ko ci doj, te ca mujj mu ñaan Yàlla muur ko mook njabootam, te wooy mbokkam li ko gënoon a jege te àndoon ak moom diineem te gën ko caa jàppale, ñaan mu nangu lépp xeetam bépp.
Bu mu am it ayib ju yem ak jenn ci ñoom, ju yées jenn ci ñoom wax nopp, pat, wopp, jeex takk. Bu muccee ci ayib yépp nag, ju fés ak ju fésul, muxtaar maangoo. Bu ca boolee ami béjjën, jaxase weex ak ñuul te ñuul ya bañ a génn la la war bët ya,
An Urwata bni Zubayr an Aïchata anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam amara bi kabshin aqrana yata'u fi sawaad wa yabruku fi sawaad wa yanzuru fi sawaad, fa utiya bihi liyudahhiya bihi, فقال لها: يا عائشة، هل المدية؟ ثم قال: اشحبيها بحجر، ففعلت.
te ñooy mbokkam ya ko gënoon a jege te àndoon ak moom diineem te gën ko caa jàppale, ñaan mu nangu it xeetam wépp.
ثم أخذها وأخذ الكبش فأضجعه ثم ذبحه، ثم قال: بسم الله، اللهم تقبل من محمد وآل محمد ومن أمة محمد، ثم ضحى به.
An Urwata bni Zubayr an Aïchata anna nabiya sallallahu alayhi wa sallam amara bi kabshin
صحيح مسلم. Mu war nag képp ku ko man tey as gor di jullit, moo xam mag la wala ndaw, góor la wala jigéen, ku nekk fi dëkk la wala ku nekk ci ca du aju fi ba sawar di jot ci la def gënal.
fa faalat
Ñu jàpp ci moom fii ba jant bi so gannaaw ëllëg ñu ko fi defee ca du guddi mu baax.
fa adja'ahu thumma dabahahu thumma qaal: bismillah, allahumma taqabbal min Muhammadin wa ali Muhammadin wa min ummati Muhammad, thumma daxa bih.
Def gi it lu mu gën a jege yor yoru tey bii ci lay gën ba mu des ëllëg ci gannaaw jotu tisbaar, yor yoru gannaaw ëllëg lañ gën a taamu ci moom. Lii lañ tënkoon kon ci fi dundal ci sunna su tedd gi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ni ko borom ñu xam-xam waxe, ñu ne dara fàttali lu aju ci tabaski ci bis bi, bu dee ci korite mu fàttali lu aju ci koor, moo xam fàtte am na wala amul.
Saxiixu Muslim. Mu war nag
Sallallahu alayhi wa alihi wa sallam bu amee cay fab soppiwaat ko. Yàlla nu Yàlla nangul ci ak yu ko jëkk ak jaamu Yàlla yëpp rek, te yàggal fi suñ kilifa gi mu yàgg ci gannaawam, te may nu wér ñun ñëpp.
génn ba mu des ëllëg ci gannaaw jotu tisbaar, yor yoru gannaaw ëllëg lañ gën a taamu ci moom. Lii lañ tënkoon kon ci bés bi, dundal ci sunna ku tedd ki sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, ni ko
Léegi ñu jox kàddu gi kilifa gi al imam Idrissa.
Yaakaar naa kon dégg ngeen ko comme ki nga xam moo di Serigne Fallou Mbacké, nekk ki nga xam si maanaam moo di imam bi.
boroomi xam-xam waxe, ñu ne dara fàttali lu aju ci tabaski.
Yaakaar naa dégg ngeen li mu def lépp ci li ko waxee ci kàllaam ak arab.
Daal di ci wax ci kàllaama wolof, yaakaar naa dégg ñu bare bare loo xamante ne si kenn ku nekk ci ñun ñi nekk na loo xamante ne si war nga cee mën a jël am njàngat. Nga xam ne tabaski ni mu ko waxee rek léegi nii la demee, yaakaar naa qualité yëpp daal dina ko jeex, waaye li xam moo di njëriñu bis yëpp nag daal dina ko ci indi. Mu nekk loo xamante ne si kon dañuy jox kàddu ki am moo di Serigne Mountakha Mbacké, moom mi fi toogal Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, ñu digle leen rek kàddoom.
Léegi ñu jox kàddu gi kilifa gi al imaam te déglu ko.
Mbokk yi, ñu ziare bu baax, ñu nuyu ñëpp.
88.5 FM.
Ñu ko baaxoo daa defe rek.
88.5 FM.
Mooy fàttali. Ñu ko daa waxee rek.
Mbokk yi,
Góorgóorlu bu baax.
ñu ngi ziare bu baax.
Ci waxtu wu ne ñu gën a fonk suñu diine.
Bawol Média FM 88.5.
Ñu nuyu ñëpp.
Waxtu wu ne ñu gën a fonk suñu taalibe. Fonk diine gi moom mooy fonk digle bàyyi tere. Fonk taalibe gi itam ñu waajal jëf ji.
Ñu ko daa waxe
Yéene lu baax.
ci waxtu wu ne.
Yàlla rek tax.
Ñu gën a fonk suñu diine.
Jëf lu baax. Di wax lu baax.
Waxtu wu ne.
Jëf lu baax.
Ñu gën a fonk suñu taalibe.
Yàlla rek tax. Te sax ci rek.
Fonk diine gi moom mooy fonk.
Ñu gën a góorgóorlu bu baax.
Te jëf lu baax.
Di wax lu baax, jëf lu baax.
Di wax lu baax.
Yàlla rek tax.
Jëf lu baax.
Te sax ci rek.
Te Yàlla rek tax. Te sax ca dàkk.
Ñu gën a góorgóorlu bu baax.
Ñu gën a góorgóorlu bu baax.